Ni laa yajuuzu taaxirul bayaan fi waqtil xaaja, daganul li nga war a leeral ci jamonoom nga bàyyi ba waxtu bi jàll. Ndax waa ji bu bàyyi woon ba jàll rek, après mën nañ gars yi mën nañ xuus ci réer. Moo tax ci saasi la de waa ji yow juum nga, te kooku buur la woon. Nga jëlee ci de dagan na jubbanti buur ci kanamam. Buur ci kanamam dagan na nga jubbanti ko fa mu teewee mu juum ci lislaam, dagan na nga jubbanti ko. Ahlu sunna wal jamaa dañuy wax daganul nga critiquer buur ca fa mu newul. Daganul nga critiquer buur ca fa mu newul. Maam taal sama TikTok rek commencé Diomaye Faye, Macky Sall di xas, Sonko di xas. Bu fekkee ay président lañ, loolu ci lislaam dafa xaraam. Islam da koo tere, islam da koo tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax: man araada an yamsaxa li zi sultaanin fala yubdi lahu ala niya. Ku war a conseiller ab président bu jiite réew, bu mu ko wax ci public. Ñun nag la yonente bi wax dañ koo gëm, dañ koy jëfe. Yow nag bu fekkee sa xol xolu révolution wala xolu activiste da cee nekk wala xolu yow la. Ñun yonente bi sax lu ñuy wax sami'na wa ata'na. Léegi ñu ne la non, waaye non non, parce que hadis bi nangam, parce que buur bi fekkee day tooñ. Yonente bi lu ñuy wax ñun loolu la ñuy jëfe. Sami'na su yoon newul la mu def ak la mu defal Diomaye lii la def, Sonko lii la, Macky Sall, su yoon newu ci. Yonente sax moo ñu digal sami'na wa ata'na. Waaye nag boo nekkee ci kanamam nag, su fekkee da ngaa teew foo xam ne président mu ngi fa, mu def ay njumte, nee na nag foofu nag wax ko dëgg. Mu ne akbaru jihaad, jihaad bu gën a rëy ci jihaad mooy kalimatu xaqin inda di sultaan, mooy nga wax président dëgg ca kanamam fa mu teewee moom. Waaye fa mu teewul, taal sa connexion, taal sa TikTok, jàpp président Diomaye nangam nangam, Macky Sall nangam nangam, xutba taxaw ci minbar yi di gëree ñu naa la yaa imaam guerrier bi, yaa imaam activiste, yaa imaam patriote. Loolu ay caaxaan la, loolu ay caaxaan la. Nañu tënku ci nusuusul kitaabi wa sunna. Yonent sallallahu alayhi wasallam bu waxee sami'naa wa ata'naa, loolu lan la indi? Fitna la indi. Maanaam yaa ngi révolté ñeneen, yaa ngi tax ñeneen di révolté wu. Après fa la ñuy mujj? Génn la ñuy mujj, taal ay pono la ñuy mujj, jàkkaarloo policiers yi la ñuy mujj. Ah, ñan ñooy perte? Population mooy perte. Président bi doomam du ci dee, moom du faatu, jabaram du faatu, daraam du faatu. Ñooy faatu mooy population bi. Yonent sallallahu alayhi wasallam lu mu wax dafa am fu ko teg. Ku topp sunna noppalu, mais ku toppul sunna ci ay jafe-jafe rek ngay nekk. Voilà. Nga jëlee ci ni ku gis lu bon na ko dindi ak loxoom, su ko mënut na ko dindi ak làmmiñam. Waa ji ba mu gisee waa ji def la wuuteeg sunna, da ko leeral. Naam, comme loolu moom mooy sunna ci juma. Mu indi beneen xadis moom Abu Daawuda ba ci Jaabir ibn Abdillah, kenn ci saxaaba. Jaabir mu ne qaama yowmul fitr fa salla. Yonent salaa sallam julli korite dafa jug, fa salla mu julli, fa badaa bis salaa qabla al xutba, mu tàmbalee julli balaa muy xutba, mu tàmbalee julli balaa muy xutba. Mu ne fa badaa bil xutbati qabla salaa, mu tàmbalee julli balaa muy xutba.